Di Doro Gueye moom, fàttali ko temps yii passé dañ ko arrêté woon fii Sénégal, mu amoon maanaam sous contrôle judiciaire. Après njëkk-jékki gis ko ni génn réew mi, naam Interpol moom moo ko jàpp, donc ne dañ ko arrêté. Arrestation wu ki nga xamante ni moom mooy Doro Gueye, ban daan nga ci am? Am na sax ñu ne ci jàpp bi ñu ko jàpp ci carte bi nga xamante ne nii Clara yoroon na ko, ci la jub ba gars yi xam nag fa fan la nekk ba arrêté ko. Bañ jàngat nga am ci Waaw, ci lañ ko localisé.
Ci lañ ko localiser daal. Moom de jabar yi gore na, bëgg na jabar de.
Kan ci?
Ah, moom mi.
Doro Gueye.
Waaw. Dem ba nekk ci danger sax di indi jabar fa nga ne.
Est-ce que demoon woon, est-ce que jabar yi demoon seeti ko rek?
Ah wa, mais tamit am na foo xam ne nii, xam nga baa neex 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 foog si jàmm lay amee di.
Waaw.
Voilà.
Dëgg la de.
Nekkoo si jàmm bëgg neex neex, mën naa ne.
Da nga jàpp ni loolu moo ko àndee li ñu ko def nii.
Ah déet, moom koy ak mbir maa ngi noonu daal, yi làq la yéen a koy firi. Man bu doon man la duma soxla dara. Waaw. Oui, boo tolloo ci bu la kenn gis, Abdou, bul bëgg ku la gis de.
Même sa jabar.
Déggloo ma, ma ni xam nga tey boo tolloo ci bu la kenn gis, fexeel ba bu la kenn gis. Mais toll ci bu la kenn gis te chaque jour nga bëgg ñu gis la, Abdou, bu yàggee ñu ñëpp li ngay bañ am di.
D'accord, ci carte bi ñu ko jàppee, ci carte moom bi nga xamante moom lañ localisé ba xam fan la nekk ba ñu arrêté ko.
Waxal rek.
Am na sax ñu ngi naan ñu ngi koy pare pour andi ko Sénégal.
Waaw.
Est-ce que tamit waroon naa xalaat ak Doro Gueye expérience bi mu am ci Sénégal?
En tout cas
Je pense que ni waaw, ñu koy jàppee ci carte bancaire.
En tout cas en tout cas xam nga Pape, yéen a ngi naan Doro Gueye.
mooy
Moom santul Gueye de.
Nu mu sant?
Pape Dora Gaye la, Pape Dora Gaye, du Gueye.
Du benn Gaye ak Gueye.
Gaye la sant, Gaye. Pape Dora Gaye. Noonu la quoi.
Ok.
Waaw, man li may wax te ci Pape Dora Gaye.
Mooy.
Gis nga Pape Dora. Lépp lu mu mus a def ci lu rafet, li ma gis nii muy ñëw, dana ko ñaawal.
Moom Doro Gueye.
Waaw. Xam nga tey, ku bëgg réew mi la nag.
Waaw.
Ndax dama gis bi mu amee problème ba léegi, li mu am génnul réew mi.
Lépp Sénégal la koy def.
Waaw, fi la nekkaat daal.
Mais jëmmam génn na réew mi.
Non, waaw, non, waa ku bëgg a dee wequ. Yaa ngi dégg, mais dama ne, ku bëgg réew mi la parce que lépp lu ñu yaakaar ne daf leen ko jëlal ci réew mi la des. Am na wala amul?
Naka la desee ci réew mi? Li nga wax ni daa mel ni cax la.
Waaw, parce que réew mi la ami kër.
Waaw.
Réew mi la ak ut ñaari jabar. Ku ut ñaari jabar kay pare naa toog ci réew mi. Imaginer ñu buub alalu réew mi daw. Am na ñu sàcc alalu réew mi daw. Ana booy boobu di mel ni tamaate njamb, da ngeen ko gisati?
Kan la?
Waaye xam nga ko waaye.
Mame Mbaye Niang nga bëgg a wax.
Xawm de, borom lex yu diis yi rek.
Mame Mbaye la.
Waaw, nga xam ne danaan tëj lu sax ay journaliste.
Waaw.
Di buur di bummi. Waaw, di kataraay buñ koy yedd mu mel ni nagu tóoroo.
Suñu mbokk Allo Dakar yi moo leen arrêté, moo leen
Gis nga ko, gis nga ko, gis nga ko.
Waaw.
Gis nga kii Abdou Khoudia. Xam nga nag buy woqatoo béjjanam, wóolu na béjjanam.
Dëgg la.
Wóolu béjjanam a tax mu koy xasanoo. Mais bu ko wóoluwul, bu ko xasanoo mu jam ko.
Dëgg la.
Ñoom nag seeni béjjan lañ doon xasanoo te ndekete seeni bajjan wóorul mu jam leen. C'est que li ma siy wax mooy, imagineel yow suñ la waree indi nan lay demee.
Waay.
Ba pare xoola ak nu munti demee. Am na njaboot.
Doro Gueye, waaw.
Léegi ñu indi ko, njabootam di ko gis. Yaayam di ko gis. Fameem di ko gis. Ba Abdou Khoudia, ñaata parti ñoo nekk ci réew mi? Dama bëgg rek nga limal ma ñeenti parti yu am doole, ma wax la parti bu leen ëpp doole. Parti boo yaakaar ni moo ëpp doole ci réew mi, wax ma ko, ma wax parti bu ko ëpp doole.
Pastef.
Pastef.
Waaw.
Sénégal nag.
Waaw, Sénégal moom moo moo ëmb lépp.
Xanaa loolu Sénégal parti la te bàyyiwuñ ci xel.
Vert jaune rouge bi nga sol nii. Étoile bi ci digg bi.
Sénégal.
Waaw.
Parti la, non, étoile bi waruñu ko si woon def, làmmañ lañ ci waroon def parce que wax rek la ñuy def. Comprendre nga li ma la wax? Léegi dama lay wax benn affaire, xoola, wuy ma, wuy ma.
Waaw.
Xoola.
Dafa neex ñu wëri.
Dama lay wax benn affaire. Xoola, ma wax la benn affaire. Est-ce que xam nga am na parti bu ñuy wax Sénégal? Est-ce que xam nga parti boobu kenn xeexalu ko?
Waaw, ku nekk sa bopp ngay demee.
Non, ka parti boobu nag, ku fi toog, est-ce que xanaa am loo saa boo toogee gouverner réew mi, Da ngay nekk ci sa parti, nekk ci parti Sénégal.
Waaw.
Léegi Abdou, kii nekk ci parti Sénégal nan lay mel?
Nan la war a mel?
Xam nga tey Pape Dora Gaye, mun nañ ko jëli te ay doomam duñ ko yëg.
Waaw.
Mun nañ ko jëli te ay jabaram duñ ko yëg. Mun nañ ko jëli te yaayam du ko yëg. Mais gis nga réew mi, bis buñ ko dugalee ci rankin, boo yi ñuy ñëw yii ñëwaat la ñuy jàngal rankin.
Dëgg la.
Voilà, ci parti bi ma la wax, parti Sénégal, mooy imaginel boo ko demee jëli indi ko, ay doomam di ko gis. Ci doom yooyu, bu ëllëgee bu ñu màggee ba war a jiite réew mi, ñooñu ndax dinañ am benn yërmande?
Déedéet.
Mais instant bi réew mi jaxasoo na nag, kenn ku nekk am na koo àndal.
Am na ñu naan sax pexe jigéen, parce que bi ne ci carte bancaire bi Clara yoroon ci lañ ko localiser. Loolu tamit am na ñuy wax loolu.
Non, waaw, mais xam nga tey sa jabar moom mun nañ la ci localiser.
Waaw.
À tout moment. Parce que léeg-léeg police dalay ñëw jàpp si, gisu la, mu jàpp sa jabar téye ko. Mais dama lay wax benn affaire. Bëgg nga déglu ko.
Waaw.
Mooy Abdou Khoudia, ñiñ fi jàpp yépp comme sa paa boobu nu mu tudd?
Moustapha Diakhaté.
Paa bu retraité boobu, waaw.
Moustapha Diakhaté, waaw.
Paa boobu daanaka xam nga tey jii bu demoon Senelec du rang, kon tëj ko amul sens. Waxa rek, bu doon wër liggéey du ko am, nga tëj ko amul sens. Suñu moroomu papa la, jarul tëj. Ñun ñii ak Sonko ay moroom lañ.
Waaw.
Comprendre nga li mu la wax? Paa bi suñu papa la. Te Sonko moo mag jamaay.
Waaw.
Comprendre nga li mu la wax? Kon ñun tëj paa bi amul intérêt.
Ok.
Léegi ci tëjin bi, est-ce que laajul ñu delluwaat ci suñuy aada? Donte yoon day dal sa kaw, mais ñu am nuñ ko lalee mbalaanu sutura, rafetal ko te yóbbu la teg la ci yoon. Man waxuma buñ tëj kenn de. Mais bu ñuy tëj nañ ko booleeg suñu aada. Loi bi muy ñëw, fekk na fi aada.
Tout à fait.
Diine laa wax de. Bi muy ñëw, aada yu rafet yépp diine da koo bàyyi mu jàll.
Fekk na fi Bien sûr, waaw.
Waxal. Guro moo gën a naqari, te lu tax mu bokk ci ay ci may? Xanaa xam nga guro boo ci yéeyee lu bari seere, neexul, weex na, te moo gën a jar. Lu tax ñu bàyyi ko ba mu dugg ci? Parce que dañ ko aadaal boole ko ci suñu bopp.
Tout à fait.
Léegi ndax suñu bu ñu nekkee ci réew mi di def lu nga xam ne dañ koy liggéeyal réew mi. Léegi liggéeyal sa bopp ak liggéeyal réew mi, lan moo leen mu utale, Abdou Khoudia? Voilà, réew mu nekk dafa am contexte bu muy doxee. Man daal dama bëgg, Abdou, comme ni ma gis nii politiciens yi di ko def, gis ñu nekk ci internet bi tamit di ko def, am ay chroniqueur tamit yuy dem ci internet bi di ko def.
Di ko def, waaw.
Loolu boo yeewaatoon suñuy maam, kenn ku nekk sa maam du ko nangu.
Waaw.
Du dëgg?
Tout à fait.
Ku nekkul ci yoon nag dañ laa war a teg ci yoon. Mais buñ lay teg ci yoon, nañ ko rafetal, xam ni yow yaa def dara te am nga fi ay mbokk. Say mbokk mu bañ leen a naqari, te ñu won say mbokk ni jóguñu pour sànq la, dañoo jóg pour yar la, pour ëllëg balaa keneen di ko def. Mais ñii du ñu jóg pour yar la, dañuy jóg pour sànq la. Di faagaagaale waale suñuy doom. Imaginer rek nga jëlil ma nit rek, yow nga indi ko, wàcce ko, jiital ko, mbamb ko. Voilà, Assane Diouf man bañ ko njëkkee indi. Indi boobu, ah man de dama ko ñaawlu woon.
Ok.
Mais indi bi ni mu ñaawee woon ci ñun ñëpp, fan yee rafetal nañ ko, rafet na. Xam nga loolu?
Waaw.
Xam nga lu ko rafetal?
Man lan moo ko rafetal?
Macky Sall am anniversaire mu koy souhaiter happy birthday di. Ci la rafetee di.
Tout à fait.
Ndekete jar na ko. Waxal rek. Xoola, en tout cas daal Abdou Khoudia, affaire yëpp baax na. Mais tamit ñu suuraale ne dafa am ñu xam ni fi ñu nekk ñoom newuñu fa, te dañ leen a war a wan lu rafet bala ñoo yegg si fi ñu nekk ñun. Te bokkul de. Li ñu wane bokkul de.
D'accord.
Parce que ñun ñii nit ñu daan yaree ak ni ñuy yaree ñun, ni ñuy wanee ñun suñu xale yi nii. Normalul. Pape Dora nag, problème bi mooy, bu dee dafa am national défense yi, est-ce que dina naqaree est-ce que dina neex a indi?
Waaw, loolu ay affaire la moom.
Du neex a indi de, du dëgg. En tout cas réew mi moom niñ ko daan def ci ay jamono, garaawoon na trop.
Mais léegi ki leen jiite woon ba tax ñoom ñu am audace su def loolu, kooku tamit nan la ñuy def? Dañuy indi nit ñi bàyyi ko daal.
Mooy Macky Sall waxal.
Non, mais damaa gis ni ay Pape Dora ku nekk dem nañ jëli la. Léegi Amadou Sall moom liñ ko waxal lépp. Ana Amadou moom day toog di lekk beñe rek.
Mooy fi
Aka naan café. Ni mu toll noonu hamburger moo ko def. Waaw. Léegi naa yaayam dafa bëggoon lido. Saa bu wàccee jóge jàng, bu ne ko yaay ana añ bi, mu ne ko aw ma jot, jëndal hamburger. Hamburger ko def noonu mu toll de ak beñe. Waaw. Léegi moom ndax day toog di lekk beñe rek.
D'accord, mais Jimbori fu ma bëgg taxaw.
Bu ñu attaqué ñee. Bàyyi kooku te kooku ñu luñ ko fi tudd rek. Dafa xaw a bari.
D'accord.
Tamit affaire bi doy na waar quoi. Léegi bu ñu demoon jëli ji kooku, parce que Macky Sall defoon na lu rafet. Donte mi ngi ko doon def ci bànneexu bakkanam. Mooy bi mu commencé wàññi ne benn.
Waaw.
Ci doomu président la ko commencé.
D'accord, mais Jimbori fu ma bëgg ñu taxaw fa mooy Doro Gueye ak ki nga xam mooy Lat Diop. Gis nga ay jamono ni ñu meloon